أتاب حن الله في كرم بثا خبل مبارثي وعني خلبثا دعاني الرحيم عند الداوم له بما أغنى عن التثاوم.
Bismillahi rahmaani rahim. Asxaba anillahu fii karam basa xablu mubarisi wa ani xalbasa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee loolu rek xam ne ndigal bàyyikoo na ci sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa Basiir, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Wàcc ci rakkam ji di jëwriñam sëñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad. Fu ndigal li jëm Côte d'Ivoire, ci loxo kan lañ ko teg? Sëñ Mourtala Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad. Muy lan? Màggal gi nga xam ni mooy màggalu na Grand Bassam. Lan la ñuy fàttaliku? Jaar gi sëñ Tuubaa jaaroon foofu ak lam fa def ak xéewal yooyu mu fa sotti. Bis boobee nag moom la ñuy waajal di ko def. Kañ lay doon? Le premier lay doon, le 2 ak le 3 décembre. Le premier décembre nag mooy doon bis bi nga xam ni moom la ñu jagleel soxna Jaara Buso. Bis boobu nag ku ne xam ne at bu jot ci njiital soxna Baali Muntaxa moom lañ koy defee. Waaye ren nag kan lañ ko dara jaalee? Sëñ Abbas Buso moom sëñ Seexu moom sëñ Mbusoobe. Sëñ Abbas Buso nag moom soxna Fat Sile Libaas. Kon ñu xam ni moom ak soxna Moominatu Mbàkke bintu Xaadim Rasool ñoo bokk benn ne wayjur bu jigéen. Moom la ñu dara jaalee bis boobu, di ko yëgal mbooleem waa Mbusoobe yëpp, mbooleem waa Gédé, bàyyiwuñu kenn. Waaye nag parrain d'honneur ba nag mooy Alaaji Mbàkke yu Fay bi nga xam ni mooy représentant sëñ Touba ca Ndakaaru. Moom it moom mooy ki nga xam ni mooy parrain d'honneur bi ci boobu bis. Marraine d'honneur bi nag di soxna Matiloo Gaydeel mi nga xam ni day kenn ci sëriñ bi. Moom nag doomi sëñ Idrissa loola di sët ci maam Gaydeel da dëkk Ndaam. Moom mi nga xam ne nag mooy marraine bis bi, moom it ñu ngi ko ci woo, di ko yëgal mboolem invité d'honneur yi nag, di ci jiital Serigne Galas Mbàkke Kaltom moom sëñ Alaaji Baara Mbàkke moom sëñ Fallu. Waaye nag kenn koo xam nit day kenn ci kër sëñ Abdou Lahad, doon fi taalibe, doon fi doom, doon fi jëwriñ, bokk fi seex yi gën a mag, muy sëñ Abdou Lahad Jaxate moom sëñ Seex Jaxate moom sëriñ Amsatu Jaxate. Di ko yëgal tamit ki nga xam ni mooy Habib Biaye. Di ko yëgal it soxna Gàmmu Jóob bi nga xam ni mooy présidente fédération daayira yi ne Dakar yëpp ci Masaalikul Jinaan. Bis bi nag dinañ ci rendre hommage, ñaanal ci seen doomi bopp muy Serigne Sidi Mbàkke moom sëñ Seexuna moom si Abdou Lahad, ak soxna May Munatu Mbàkke bintu Serigne Modou Fati Xëri, dinañ ko ci ñaanal, ak soxna Xujja Fall bëgg Fallu mi nga xam ni mooy way juru soxna Ngoy Fall mu Serigne Askia Touré. Di ci ñaanal it soxna Faat Kiné Dem moom Serigne Touba ca Tamba, ak soxna Moomi Bousso Seck Dani mi nga xam ni mooy soxna président Bougane Gueye Dany, moom it dinañ ko ci ñaanal. Waaye nag ñoo ngi ci woo ki nga xam it mooy soxna Moominatu Bousso moom sëñ Abbas Bousso, ndax ku ne xam ne nag sëñ Abbas bis soxna Jaara bi ren moom la ko sëriñ bi jox, moom la ko moomale. Ñoo ngi ci woo it soxna maam Lawbe Mbóoj mi nga xam ni mooy présidente daayira yi nekk ci Abidjan yëpp. Di ci woo soxna Mbooja Jaañ di présidente daayira maam Jaara yi ne Abidjan. Bisu maam Jaara bi nag ñoo ngi koy defee ca Abidjan, Côte d'Ivoire, ca salle conférence bi nekk ca hôtel Plateau ca Abidjan, muy hôtel Noum. Foofu lañu ko defee woon daaw, fa lañ koy defaatee ren incha allah. Ku ne xam ne ni nag ren nag daa am leneen lu ci dolliku, moo tax bii soxna Jaara bi sëriñ bi jàpp ko àjjuma, waaye samedi bi incha allah la ñuy def, muy samedi le 2 nag, bis bi nga xam ni moom la ñuy jox jàmbaar ji nga xam ni moo leeral lépp, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na nu ko yàlla fayal lamp Babul Muridiina. Le 2 bi moom ñu xam ni samedi bépp maam Cheikh Ibra Fall ko moom. Nee na nag ñu koy tuddee jàmbaar ji nga xam ni bokk na ci xar baax yi sëñ Tuubaa yi, ndax day doon ab sërif ba noppi di Baay Fall, yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Abdourahmane Fall ci laala. Sëriñ bi nee na nag ñoo ngi koy woote nag ci ndigalu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbende mi xalif général Baay Fall yëpp. Nee na nag bis bi sëriñ baa ngi ko dara jaalee jàmbaar ji nga xam ni nag bu génnee rek ni nga xam ni kii surtout pa Cheikh Ibra Fall la, muy sëriñ Cheikh Roqay Fall, ñu gën koo miin ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Nee na nag bis bi moom moomee nag moom lañu ko dara jaalee. Di ci woo nag ne parrain d'honneur bi nag di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany nag di taalibe sëñ Touba boo xam ne Pastef ak pas-pas ak gëm sëriñ bi rek moo ne ci moom, moom mooy parrain d'honneur boobu. Waaye marraine bi nag di soxna Maam Say Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal, ñu gën koo miin ci ni soxna Njaaya moom Cheikh Mamadou Fadal. Loolu nag li tax sëñ bi def ko ginnaaw bi mu doonee mbokkam di léppam nag, waaye soxna Njaaya moomee moom la sëriñ Fallu tuddee Soxna maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ni mooy waajur maam Cheikh Ibrahima Fall, ak rakkam soxna Assu Njaxat Mbàkke bintu Cheikh Abdoul Ahad, moom tamit bokk na ci marraine d'honneur yi. Waaye invité d'honneur yi nag di président Birima Mangara ak Chérif Abdou Aziz Fall Tilala ak njabootu ku waa kër Cheikh Abdourahmane Fall Tilala yëpp, ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Ak soxna maam Issa Mbàkke Ahlu Café, moom ku ko miin miin ko ak màggalu Grand Bassam, ak soxna Assu Kunta, doomi Alaaji Maam bu doomi sëñ Mamadou, doomi Cheikh bu Mouhamed Kounta borom Ndiassane, moom it ku ne xam na taxawaayam ci sëriñ bi, moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi. Ak soxna Nene Gay bintu soxna Bintu Mbàkke moom Cheikh Massamba, ak soxna Awa Diop mi président daayira Masalikul Jinaan yi. Bis bi nag ñoo ngi ciy rendre hommage nag jàmbaar joo xam ni kenn dootu ko fàtte ci kër maam Cheikh Fall, muy borom Ndar Fall, di sëriñ Modou Ablaye Fall moom maam Cheikh Fall, di ci woo njabootam gépp. Sëriñ bi nag wax na ni bis bi it ñoo ngi ciy ñaanalit sëriñ Cheikh Fall Ndiaye Meng mii nga xam ni moo doonoon xalifa Cheikh Modou Moustapha Fall te bàyyi ko fi bu yàggul dara, ak Serigne Moustapha Fall Fatikan, moom naka mu bokkee ci kër Cheikh Fall, waaye ku ne xam na digganteem ak sëñ Abdou Lahad ak ne xalifa Fall Madior. Nee na bis bi nag ñoo ngi ciy woo njaboot maam Cheikh Fall gépp ak soppe yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi ciy woo it sëñ Mandiaye Ndiaye mi nga xam ni mooy jëwriñ maam Cheikh Fall fee ca Côte d'Ivoire, ak waa kër Serif Abdourahmane Fall Tilala yëpp. Sëñ bi nee na bàyyiwuñ ci kenn, ñëpp ñu ngi leen koy woo. Nee na waaye bis boobu nag ñoo ngi koy amalee ca place bu Grand Bassam, ca place ba di bisu maam Cheikh Fall bi. La ca tegu nag di màggal gi nga xam ni nag mooy jaar gi sëñ Tuubaa jaaroon foofu, ba tax bi mu nee rek alamani rahmaanu fii safina bi ànd ni xaddi musil madina baraani laaw la daa konakiri min kul jaarim ilal manakiri, dafa ne ësra ba ani laahu fii garam basa. Bis boobee nag moom mooy dëppoog le 3 décembre. Bis bi nag kan lañ ko tuddee? Ne ma magi mag. Magi mag nag boo ko déggee xel yi ci kenn rek lay dem, muy Mam Moor moom maam Soxna Jaara di borom saam. Bis bi nag moom bisam la, ndax ci la farakam ju baax ji jaaroon def fa xar baax yi mu def, ñibbi si ci tukki bi, indi ñu sérité bu dun bii. Kon nag sëriñ bi wax na ni bis boobee nag di màggal Grand Bassam ren, sëñ Mor Jaara Mbàkke moom lañu ko tuddee. Waaye nee na nag mi ngi ciy woo président de la république monsieur Macky Sall ak premier ministre Amadou Ba mi nga xam ni mooy invité d'honneur bi nag ci bisu màggalu Grand Bassam boobu. Waaye parrain d'honneur yi nag ñu ngi ciy jiital monsieur Ablaye Sylla di directeur Ecotra ak Serigne Askia Touré, ministre conseiller au président de la république. Waaye marraine d'honneur bi nag di soxna May Munatu Mbàkke buntu Cheikh Abdou Lahad, taaw bi taawu lépp, jàmbaari kër Cheikh Abdou Lahad, moom mooy marraine d'honneur bi. Waaye nag ñi ngi ciy woo nag ministre Mamadou Diagne Fada, moom it di taalibe sëñ Touba, waaye nag di kenn ci sëriñ bi. Di ci woo bu baax Amadou Racine Sy, maire de la commune de Podor, waaye di PDG King Fahd Palace, ak soxna Astou Bali Mbacke bintu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye ñoo ngi koy woo ci bis bi. Sëriñ bi nee na mi ngi ci woo njabootu sëñ Mourtala Mbacke Xaadim Rasul gépp, ndax moo ko ci joxoon ndigal, ndax moom la sëñ Abdou Lahad fayee Cheikh Mourtala, moo ko yar, def ci moom li ñu def ci moom, yóbbu ko Côte d'Ivoire ba noppi dëëral ko fa. Nee na kon nag njabootu baayam boobee yëpp moo ngi leen ciy woo. Sëriñ bi neen nag mi ngi ciy woo magam di xaritam di sëñ Mahmoudan Mbacke moom si Abdoul Ahad, doon kenn ci moom, ak sëriñ Amsatu Mbacke moom si Abdoul Ahad ak mi nga ak mboolem rakkam yi ak xaritam yi, soppe yi. Waaye di ci wooy sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Soyibu, moom it ku ne xam na digganteem ak Cheikh Mourtala. Sëriñ baa ngi ci woo mbokkam yëpp, nee na ba bàyyiwul kenn. Bis bi nag dinañ ci ñaanal sëriñ Saliou Touré Murid Sadikh, jàmbaari sëñ Touba ji nga xam ni liggéeyam kenn dootu ko fàtte, ak ki nga xam ni nag mooy président Ahmadou Serigne Ba di magistrat mi nga xam ni mooy ne way juru maître Lika Ba. Sëñ bi nee na dinañ ko ci ñaanal. Di ci ñaanal it soxna Barakatu Bousso, ñu gën koo miin ci soxna Gàddu Bousso, nga xam ne barki démb rek la fi jóge, yàlla na yàlla yokk leeram, moom it dees na ko ci ñaanal. Di ci ñaanal it soxna Bali Mbàkke bintu soxna May Munatu Mbàkke bintu Xaadim Rasool, di ci ak ki nga xam ni mooy soxna Astu Gaawaan Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ni mooy wuy juru Cheikh Mor Fall. Nee na it ñoo ngi ciy soññu ki nga xam ni nag képp koo xam ne dugg nga Côte d'Ivoire, bala nga wax ak kenn moom ngay waxal, ndax liggéeyam bu ko mate ak i taxawaayam ak pas-pasam, muy jëwriñ sëñ Magumba Caam ak sëñ Aydara Sëy ak jëwriñ sëñ Baara Fall, ñoo ngi ak mboolem ñi ne seen ginnaaw. Bis bi daal mi ngi noonu, waa Côte d'Ivoire gépp nanu takku taxaw te xam ne bis bi seen bis la. Sëñ bi woo na fépp, woo na ñëpp, woote na fépp. Kon daal bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal.
Ni ko sëriñ Mouhamadou Mamoun Lo waxee rek noonu la demee. Jataay bi ku ko xool xam ne bis bi nga xam ne ni moom la ñuy defal Sëriñ Touba Xaadimu Rasul ca Côte d'Ivoire, ca Abidjan, Muy bis bi Serigne Touba jaaroon foofee ca Garambasam, moom la ñuy waajal, muy bis bu mag boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom la ko jàmbaar ja dénkoon, mu di ko taxawu, ànd ko taawam bii di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moom la dénk comité d'organisation bi. Jataay bi nag fi ñu koy defee ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Xam ngeen ne at mu nekk sëriñ bi dina jox li nga xam ne ni mooy dana jóg sol dàllam dem laaj sëriñ bi ndigal, mu boole ko ki nga xam ne tey moo yore kàddu yoon yëpp, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Moom la ñu teew ni ci kanamam di yëkkati kàddu yi ci ndigalul sëriñ bi ak ci teewaayam, ndax kàddoom rek bu jubee kàddu lislaam gépp jóg na, waaye kàddu yoonu murit gépp jóg na. Kon mënoon naa doon sax genn kàddu, ndax bu waxee jëfe rek moo cay topp. Waaye loolu lépp fàttali rek, comme ni ko alxuraan waxee ne dina jariñ ab jullit. Ku gis jataay bi xam ne bis boobu moo dellu si, muy bis boo xam ne nii bis bu Serigne Touba marqué la ci tukki bii nga xam ne ni doon na ko def ci yoonu géej gi bi nga xamee ne mi ngi jëm fële ca Gabon. Kon nag ñu ngi koy defee ci kanamu Serigne Bassirou, di ko fàttali mbokki taalibe yi, waaye nag ci ndigalul Serigne Sidi mi nga xam ne ni moo fi toogal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Xaadimu Rasul. Ni ko sëñ Mamoun waxee rek, tudd na ki nga xam ne ni at mu nekk mooy doon ndey bis bi di ci taxaw, muy soxna Bali mu Cheikh Souhaïbou, muy soxna Bali Muntaxa, di ko ñaanal moom itam sama borom yàggal ko fi lool te mu wér. Bis bi nag ren mu am ay coppeeku yu baree baree bare yoo xam ne lépp rek ngir bëgg mu gën a méngoo ak jamono, bëgg itam ku fa ñëw daje cee ngërëmul Serigne Touba Xaadimu Rasul, dund li nga xam ne ni mooy jataay bi. Tax mu def ko ñetti bis, ni ko Serigne Mamoun Lo waxee rek, muy bis bi nga xam moom la ñuy beral soxna Mariam Bousso Jaaratullahi, ak bis bi nga xam moom la ñuy beral jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye muy bis bi nga xam ne nag mooy bis bu mag bi nga xam ne ni moom la ñu dippee magi mag borom saam Serigne Mamor Diarra Mbacké, yàlla yàlla dolli ay leeram. Njaboot gi yëpp teew fi ci teewaayu Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Danañ jël léegi kàddu ci ndigalul Serigne bi, waaye su boobaa itam ñu waajal li nga xam mooy programme bi. Ren nag am na ay yaatal yu ci am ci diggante Air Sénégal ak li nga xam mooy Baol Voyage, ndax sëriñ bi liggéey na ci benn package boo xam dana tax képp ku ñëw saw nekkin foofu dana gën a yéwén. Loolu incha allahu rabbi madame Ndiaye dana ci ñëw ci yaatal. Kon dañuy tënk foofu kàddu yi rek di ko fàttali mbokk yi, waaye nag di wan ne ren nag bis bi nu ko sëriñ bi daan taxawoo ren yaatal na ko, ànd na ko itam ak njaboot gépp. Comme sëriñ Mamoun tudd na mboolem ñi nga xam ñooy parrain yi, dafay mel ni yëpp day matale. Ñu teewaal fi itam alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne ni mooy jëwriñu sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci Ndakaaru, te ku ne xam ne itam taxawaayam ci yoon wi ak liggéey bi. Bu fi teewoon itam du yëkkati kàddu ci kanamu sëriñ Basiiru, day bàyyee kàddoom, ndax moom kàddoom bu teewee kàddu yëpp daje. Loolu mooy bis bi nga xam moom la ñuy waajal incha allah, muy le premier, le deux ak le trois, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci ndigalul Cheikh Mamadou Mourtada, di ko fàttali mbokki taalibe yëpp. Kon ñu jël kàddu gi jébbal ko njabootuk sëriñ Mamor Diarra borom saam ci yaataluk bis bi ak woote gi, di xam ne bis baa ngoog, yàlla nañ ca daje ngërëmul sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Noo yëkkati kàddu ci turu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Ismaïl mi nga xam ne mooy xalifa borom saam, ci bisu sëñ Tuubaa bi nga xam ne dañ ko cërale mbokkam ma, soppeem ba, xaritam ba, taalibeem ba, sëñ Mamor borom saam. Mel nag buñ jëlee bisu sëñ Tuubaa cërale ko borom saam, day mel ni dañoo delloo cër bi lañ delloo borom, ndax ñoom yaa seen yaari seen mbir du yaari mbir, waaye mel ni mbir la. Sun ma ni leen sun borom boole ñaari waajur ñu bokk ko lépp, na la boole seen lépp, ñu bokk liggéey bi, seq liggéey bi ci lépp. Moom ma gënoon féete nag di ko liggéeyal ci wetu alxuraan ak xam-xam. Kon nag sëñ Cheikh nee na mboolem ñi ay taalibe ay ci kër borom saam ak fu ñu mën nekk, moo xam ci réew mi, moo xam ci bitim réew, ñëpp mi ngi leen di soññ ñoo xam ne seen bis ñëw na, nañu taxaw temm. Rawatina nag fédération daayira bi nga xam ne moo nekk ca Côte d'Ivoire ci njiital sëñ Modou Ñaan ak sëñ Ibrahima Diop ñi nga xam ne ñoo jiite fédération Mamadou Dia bi nekk foofa. Mi ngi leen soññ ñu xam ne la seen bis lii nañ taxaw temm, nañ daa taxawee ci bisu borom saam bi ak lépp lu ñu ci kër gi, nañ xam ne bisu sëñ Tuubaa la waaye bisu Mamadou Dia la. Fas yéen ànd ak bokk yi ay bokkam, ànd ko yéen ci njëlbéen ba ca mujj, xam ne lépp lu ñu defal sëñ Tuubaa rek sëñ Mor Jaara lañ ko defal. Rawatina kon bu ñu ko cëralaatee, kon dañuy jël dañuy jëf yëf yi delloo ko borom. Kon nag mi ngi soñ ñëpp ci réew mi ak bitim réew, ñëpp nañu taxaw temm, xam ne seen bis a ngi nii, lu ca war ñu taxawee ko. Kon fas yéene ànd ak njëlbéen ba ci mujj, ñaan suñu borom àgg ca bis ak jàmm, suñu borom def nañu ngërëmal Sëñ Tuubaa ak ngërëmal borom saam ak Seex Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Ñoo ngi jottali am nuyu ak siyaar sëriñ Amdi Fall sëriñ Modou Mbène, xalifa maam Cheikh Rahane Fall, muy ndigal lu bàyyi ko ci moom jëm ci mbokki taalibe yëpp, rawatina ñu nekk Côte d'Ivoire, muy bis bi nga xam daa jub si, muy bisub bi ñu defal sëriñ Touba, rawat nañu ci maam Cheikh Rahane Fall, muy le 2 décembre. Kon nag sëriñ Amdi Modou Mbène mi ngi wax ne mi ngi ciy jiital sëriñ Mandiaye Ndiaye mi nga xam ne moo fa nekk, nekkal fa njabootu Cheikh Fall gépp, ak sëriñ Demba Faye. Mi ngi wax ne mi ngi leen jox ndigal Bis bii nañ ko taxaw te xam ne bisub Cheikh Ibrahima Fall la, te bisub Cheikh Ibrahima Fall kat yéen ñi nekk Côte d'Ivoire seen lépp lépp moom yéen la war, rawat nag bis yëpp yi nga xam ne ni bis Serigne Touba yi ñu fay woote, muy le premier ba le trois. Nañ xam ne Baye Fall yi fa ne bis bi bisub lépp lu ñuy defal Serigne Touba, njaboot Cheikh Fall ñoo ci war a jiitu. Kon nañ xam ne bis yëpp bisam la, nañ taxaw bis yëpp, la ca war nañ ko ca def, lañ ca may nañ ko ca def, waaye rawatina nag bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Kon sëñ baa ngi ciy sant bu baax, di leen gërëm, di wax na Serigne Mourtala mu Sëñ Abdou Lahad ñëw na fa waxtaan ak moom ci bis ba, su ko mënoon mooy demal boppam, waaye nag ña fa ne nañ xam ne lu ñu fa def moo leen ko defal, am nañ ci ndigal.
Du ñuy yëkkati nag, li ko sabab mooy bis bi nga xam ne dañ ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu koy fàttaliku ci bis bi, muy niñ ko waxee léegi rek, muy ñetti fan yi nga xamante ne bi ñu ngi ko fas yéene def foofu. Benn bis boo xam ne jagleel nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall te tàmbali ko ren, fas yéene at mu jot sëriñ bi wax ne noonu la koy dundale, ànd kook taalibe yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci réew mi, waaye ànd kook njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Bis boobu nag sëriñ bi am ci ndigalal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Waaye sëriñ bi wax ne mi ngi ciy woo mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, jiital ci nag ki nga xam ne moo ko fi nekkal, muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Sëriñ bi jël na sol naw daalam dem ba ca moom, waxtaan ceeg moom ci bis bi. Waaye sëriñ bi dafa wax ne mboolem nag ñi nga xam ne ñoom la séqal kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñuy ay wëllëreem wala ñoo xamante ne bii sunu borom boole na ko ak ñoom, sëriñ bi nee na ñoom ñëpp mi ngi leen ko yëgal. Mi ngi ko tàmbalee ci ki nga xamante ne bii mooy sëriñ Amdi Modou Mbenda, jiite njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëriñ bi dafa wax ne itam mi ngi koy yëgal njabootu sëriñ Bassirou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, tey ka jiite liggéey ba kër ga muy sëriñ Bada moom sëriñ Talla Yacine. Sëriñ bi wax ne itam mi ngi koy yëgal njabootu sëriñ Momar Talla Fall, te sëriñ Abdou Rokhaya moom mooy xalifa sëriñ Momar Talla Fall. Mu wax ne itam mi ngi koy yëgal njabootu sëriñ Ablaye Fall Ndar, tey sëriñ Talla moom sëriñ Ablaye Fall Ndar moom moo jiite kër ga. Ne mi ngi koy yëgal itam njabootu Sërif Assane Fall, sëriñ Amdi Khady Fall moom mooy ki nga xam ne moo jiite kër ga. Sëriñ bi wax ne itam mi ngi koy yëgal njabootu sëriñ Aliou Fall Mboor, tey sëriñ Cheikh Fall Mboor moo jiite kër ga. Mu wax ne itam mi ngi koy yëgal njabootu sëriñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, tey sëriñ Cheikh Jokke moom moo jiite kër ga. Mu wax ne mi ngi koy yëgal njabootu sëriñ Abdou Sakkoor Fall, ki nga xam ne mooy sëriñ Fall moom sëriñ Abdou Sakkoor moo jiite kër ga. Ne mi ngi koy yëgal itam njabootu sëriñ Ngunda Fall, sëriñ Cheikh Fall Ngunda moom moo jiite kër ga. Ne mi ngi koy yëgal njabootu maam Saliou Fall Daaru Xafoor, sëriñ Assane moom sëriñ Modou Maam Fall tey moom moo jiite kër ga. Nee na mbooleem ku ñu tudd tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi nee na mi ngi la ko yëgal.
Nag dañuy wax ci kàddu jëwriñ ki nga xamante ni moo fi représenté xalif général Serigne Magoumba Thiam. Fii moo fi waroon a teew, waane dafa am gàllankoor moo tax ñëwut. Kon ñu teewal ko fi di yëkkati kàddu yi nga xamante ni moom lay soññ ci mbokki jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk Touba Côte d'Ivoire, rawatina ñi nga xamante ni ñoo ne ci l'intérieur bi. Serigne Magoumba nee na màggal gi teg na ko ci seen loxo, ndax ren ak soppeeku da cee am te mu yaatu lool te nu bëgg ñëpp jariñ ci, rawatina it ñi nga xam ne ñoo nekk territoire Abidjan. Ñoom it sëriñ bi sëriñ Magoumba mi ngi leen di soññ ci liggéey bi te xam ne ñoom ñoo waral daral gan ñi, te it ñu jàpp ni bis bi bu jagee ñoo ko jagal. Kon mi ngi ciy soññ jëwriñu sëriñ Touba yi nekk ci Touba Côte d'Ivoire yëpp, rawatina ci Touba Abidjan, ñoom ñëpp ngi leen ciy soññ. An sunu mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal lislaam ji nekk ci dëkk ba, nga xam ne luñ mës a yëkkati ñoom ñoo ko ànd. Kon ñoom it ñu ngi leen di woo ci bis bi te xam ne bis bi seen bisa. Di ci soññ it daayira Maam Jaare yi nga xamante ni ñoo nekk ci Touba Côte d'Ivoire ñëpp. Sëñ bi tudd na seen tur léegi, ndax ñooñ bu ñu leen tuddee rek yóbbaal nañ ñëpp. Ñoom nag lépp luñ mës a commencé, buñ ci duggee dinañ ci am leen bëgg wala ñu ci am ci lu kawe suñu jot. Mooy jigéen ñi nga xamante ni ñoo daayira Maam Jaare yi. Kon nag ñooñu it ñu ngi leen ci soññ bu baax, lañ ci daan taxawee ñu taxawee taxawee boo xamante ne nii bu mucc ayib, te xam ne Sëñ Tuubaa rek lañ ciy liggéeyal. Kon daal li ma gumba waroon wax lépp moom xam naa ne mënu ko wax, waan daal mi ngi soññ mbokki taalibe yi ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp teel a ñëw, ndax bisub cérémonie bi dafa soppeeku. Sëñ bi dafa bëgg ñu teel koo def ba ñëpp fekke ko. Kon nag ñu ngi ñaan fu waay mën a nekk na la fa 8 heures fekk ca Grand Bassam. Bu ko defee midi 1 heure ma ñu mën a def cérémonie bi ñëpp fekke ko. Kon nag ñu ngi ci soññ mbokki taalibe yëpp ci turu sëñ Magoumba Thiam.
Dinañ en partenariat avec Air Sénégal, ñun Bawal Voyage si suñu kii Cheikh Souley Diagne Bëgg si contribuer si liggéeyal Sëñ Touba, moo tax mu bokk si, kontaan si lool. Léegi nag ren da ngeen dégg ne da ngeen di def package pour que nit ñi ñu am tarif bu intéressant, nga xam ne dañ leen di jëlee ñiy jóge Touba, ñiy jóge Ndar, ñiy jóge Dakar, ñëpp nga xam ne dañ leen di jël def leen seen billet d'avion, yóbbu leen tamit aéroport Abidjan, yóbbu leen sa hôtel ya, dalal leen, jëw delloo si waat leen ci Sénégal. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas, lépp lu ñu si ñaam Yàlla suñu borom nangul ñu ko si barke Serigne Touba. Bawol Voyage ni ngeen ñu mun a jot 77 638 57 84 wala 77 161 09 09, madame Ndiaye.
Di jël kàddu ci turu Xidmatul Xaddim nga xam ne mooy ndaw ñi féete Côte d'Ivoire tey liggéeyal Serigne Touba, te tey ji sëñ Aliou Thiam jiite leen ak mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw. Ñu leen di woo ci bis bi nga xam ne bii benn bis la, waa Côte d'Ivoire xam ko bu baax a baax, daan ko taxawee saa su nekk, waaye mu mel ni ren jii daa gën a yokku. Ñu ciy soññ mboolem taalibe yëpp, mooy nga xam ne ñoo nekk ci biir Côte d'Ivoire ak ñu nekk ci biti Côte d'Ivoire, biti Abidjan yëpp. Ñu bëgg 3 fan lay doon, nañ ko daan taxawee. Kenn ku nekk xam nga bàngaas ba nga yor, nga def ca pëstéef, ànd ko ña nga ko daan àndal, soññe ci bu baax ba nga xam ne gan ñi nga xam ne bii dañuy jóge Sénégal war a ëgsi wala ñëw Côte d'Ivoire, ni ko sëñ bi diglee ci màggal gi, saa su ñëwee nan xam ne màggal gi daa bokk ci doomi màggal yi. Kon ñun ñëpp war nañoo taxaw laxasaayuwaat, fas yéene gan ñi bu ñu tuburanke, ñu ganale leen, teeru leen, teral leen, bañ delluwaat ci jàmm. Loolu kat bu ñu ko defee, bu sëñ bi bégee, mboolem lépp lu ñuy sàkk dañ koy am. Kon nag maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ mboolem ñi nga xam ne bi ñoo nekk Côte d'Ivoire ñëpp, ñu góorgóorlu fas yéene 3 fan yooyu bu kenn bëgg dara, nan bàyyi kër yi, bàyyi liggéeyukaay yi, fas yéene njaboot ak sëñ Touba gi nga xam ne bii sëñ Touba dong nga leen yëkkati, ñu jëm si ci réew mi, nu fekk nu ci jàmm, yàlla nañ ci àgg ak jàmm te weesu ko lu bari, te bisab màggal bii suñ borom def muy dàq ci màggal guñ mas a am. Ñoo ngi soññ ñëpp, di soññ góor ñi, di soññ jigéen ñi, di soññ ndaw ñi, képp koo xam ne bii yaa ngi jiite mbooloo, na nga soññ ña nga nekkal, fas yéene cellule bi ñu la jox, muy bàngaas boo xam ne bii moo xam transport la, moo xam ci lu mu mën a doon, kenn ku nekk na ca góorgóorlu, fas yéene nit ñi ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm.
Jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko jëme ci bokki taalibe bi yëpp, rawatina ñu dëkk Côte d'Ivoire. Di teg nuyoo bi nag ci loxol rakkam di xaritam Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Cheikh Abdoul Ahad, mi nga xam ne bis bi Yàlla def na ci xalaatam ak ci yéenum ju sell ak yéen taalibe bi yëpp jariñu, moo tax mu ànd ko bokki taalibe yi fa nekk yëpp ngir di ko doxal ba Yàlla def mu agsi fii. Kon sëriñ bi ni mu ci daa joxe ndigal rek, noonu la yeesawaat ndigal li. Kàddu yi ñu ci yëkkatam ñu ngi ko def ci ndigalam, mu xam ne bu dutoon xat-xat yi ak masuuli bi ne ci loxoom, kenn duyu ko ci, moo koy def defal boppam ngir xam ne bisu Serigne Touba la. Waaye kiy jëwriñ ji di Cheikh Mouhamadou Mourtada, sëriñ bi ràññee na lool positifam démb jëkk tey, seere naa ko fi, seere di ko fi. Sëriñ bi xam na positifam, doonte ne nag doomu Cheikh Abdoul Ahad, loolu du kiimaan ci moom, koo gis rek loolu la sa xel dem. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi yeesalaat cantam ci moom ak ngërëmam ci moom, ndax moom xam na ni itam jëpp liggéey Sëriñ Tuubaa la. Dafa jël mboolem lim bokk ci sëriñ bi jaay ko jënd ko taalibe bi nga xam ne moo am njëriñ, ba suñ borom defal ko ci tawfeex ji mu ko ci defal. Mboolem ñu bokk Sëriñ Tuubaa itam xam ne moom noonu lay doxee. Képp kum seen, waxuma sax kum bokkal sëriñ bi, waaye taalibe bu mu seen sax jàpp na ne yow la, ci yow la war dàkk Sëriñ Tuubaa. Positif bu la ko suñ borom defal, gën a woyof ñëpp ak ëpp ñëpp ak taalibe, waaye gën a nangoo sonn ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon nag sëriñ bi daal mi ngi ko sant di ko gërëm, di ko ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko tax di jëf, yàlla na ko ci gën a gàttandu ba ndam li nga xam ne am na ko ci, ndax ndam ci liggéey Sëriñ Tuubaa kat lu mu rëy rëy, lii mu ci am dara gënu ko kawe, mooy làq ñaari ngërëmu doomu Sëriñ Tuubaa. Tey ku dem ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada danga fa fekk liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko santoon, muy bâtiment bee sëriñ bi dëkkoon. Ku dem ci kër Sëriñ Saliou itam, mbaar ma nga xam ne ci la sëriñ bi daa Nuyoog taalibe bi yëpp ak daayira yi moo ko yeesalaatoon ci mujj gi. Kon loolu doy na ko sëkk nag ndam ak yeneen liggéey ci toppaat lu mel ne jullikaay xëy bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko joxoon ndigal, Cheikh Sidi Mokhtar ñëw yeesalaat ko, Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw wéyalaat liggéey bi. Kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal ci barke Sëriñ Touba, yàlla na ko ci Sëriñ Touba gàttandu, gën ko ci defal tawfeex ba lam yéene ci liggéey bi ngir bëgg ñëpp jaruñu rek, suñu borom dimbali ko ci. Yow itam di Cheikh Abdou, yow mi nga xam ne yaay jëw nañu liggéey bi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax Yàlla def na Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nga xamee ne waajtaayu liggéey bi jub si na, ñëw na ba ci man, fekk ma ci sama tool yi, wax ma ne ma dafa jël liggéey bépp yan la ko. Ba ma ko waxee itam ma rafetlu ko lool, ne ko Cheikh Abdou gis naa ne ndaw la waaye jàmbaar la, ndax yoon wi nga jaaroon gis naa ne ci la suubu mooy futti gu noonu taalibe bi fa seeni liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon nag na nga xam ne lii cër bi mu la jox, li ñuy wax taklif la waaye du tashrif, bu ko jàpp mukk daraja, waaye jàpp ko ak laxasaay, ngir xam ne yoon wa nga nekkoon ba tax mu tànn la jiital la ci, na nga ci gën a góorgóorlu. Te ñun ñëpp kat loolu lañ xam ci yow, mooy positif ak njàmbaare ak woyof, góorgóorlu nangoo liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi la ci sant bu baax, di la ci gërëm, di la ci ñaanal itam nag nga am ci ndam lu ci ëpp, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa moom lépp kanam la jëm. Kon lam lu ci Sëriñ Murtada daa am, na nga gëm ne danga ci am ndam lu ko ëpp, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa loolu moom du ci ñun, ci loxol sëriñ bi la nekk. Loxol Sëriñ Tuubaa nag, Sëriñ Tuubaa fàggoo noonu yoonam, fàggoo noonu ab liggéeyam. Kon nag na nga rafet njort te xam ne sama Sëriñ bi daana wax ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa li ci am solo mooy faso gi, waaye na muy fexe mu am moom yoonu kenn néew ci, Sëriñ Tuubaa noppi na ci. Kon góorgóorlu te dox jëm ci rek, te xam ne li ci nekku ci sa loxo, ci loxo Sëriñ Tuubaa la. Kon nag ñi ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa bis bi ñu àgg ci ak jàmm, te day cee tawféex, day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Di ci liñ ci màggal itam mooy wa man yu'azzim sha'aa'irallahi fa innahaa min taqwal quluub. Kon loolu jaar ga fa Sëriñ Tuubaa jaaroon, te Sëriñ Tuubaa fépp fu mu jaar rek jaar na di ko màggal ba àddina tukki, rawatina foofu nga xam ne fa la jaar dem ci tukkee bu tedd ba nga xam ne bu fa jaarutoon kon day mel tukki bi du am. Kon loolu bokk na ci barab bi nga xam ne waris na ko màggal. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di ci soññu bokk taalibe yi nekk Côte d'Ivoire yëpp nag, ñoom ñëpp itam ñu gën cee góorgóorlu rek te xam ne bis bi seen bisa, ndax ñu am tawféex dëkk ci dëkk ba. Sëriñ bi daa ñëw ngir dimbali leen rek, waaye moom ab cëram a ngi fépp ci àdduna si. Kon yéen ñi nga xam ne nag moom cërub Sëriñ Tuubaa la foofu, ndax ba mu fa ñëwee la mu fa liggéey Sëriñ Tuubaa ba tey histoire du ko fàtte. Kon ñoom itam nañ la xasaayu di xool ci moom jëm Sëriñ Tuubaa, te xam ne Sëriñ Murtada ku xool ci moom Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa da ngay fekk ci moom, ndax koo gis moom Cheikh Abdou Lahad rek la lay jox, te Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Tuubaa rek moo ne ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
آمين يا ربي بحرمة الجدال وحرمة القرآن وفي الجدال. آمين يا رب السماء والأرض يا من له أوصلت خير خرد. آمين يا ربي وحاتم همري وفيك بالمختار كل عمري. اللهم صل على سيدنا محمد.